Saaga maa ngi ñëw.
Dama dellu Gambia.
Wala lifin. Dama laa paak. Paak laa laa def suma waa ji ak fu ma mën a munti jaarale. Dinaa jaare yow ñu delloo la Gambia nga dem toog.
Bitch sex. I ain't the type to be depressed. You don't be giving me no stress, so I know where it's at. Only when you tryna see ya. What you looking at me for? All I want is love.
Hey guys, I'm back with another video. It's your girl, Awa Baby. I'm back with another banger. I don't know if this is gonna be a banger to you all, but yeah, I'm back with another video. I hope you all enjoy it. So like today's prank is I'm gonna do a prank. So I'm gonna tell my dad, "Yo, daddy, I got expelled from school." So we're gonna see his reaction. So I don't know how he gonna react, but I'm gonna call him and be like, "Yo, dad, I got expelled from school," and I won't tell you, you know the vibe. So let's get into this video, guys. So I'm gonna call him, like, wait, let me call him. Yo guys, I'm so nervous and I'm so happy at the same time. I don't know why, but like, wait. Hello?
Yeah. Awa.
Papa.
Ah, Yombe.
Maa ngi fi, foo nekk?
Man maa ngi liggéeykaay nii, dama just am génn break nii, bu yàggul nii, mais yow?
Ah, dafa am lu ma bëgg a wax.
Yow foo nekk nii, ana?
Man maa ngi si kër.
Ah, ok.
Waaw, xam nga, keroog si Ñoom Pa Assane, ñoo fi.
ñoom Pa Assane.
Ñoo fi. So, keroog si Thursday bi dama demoon school, after ma ñibbisi.
Waaw.
Waaw, so, because man dama disrespect teacher yi foofu noonu, ba pare tam dama xeexoon ak benn janxa, so teacher yi ñu ma waxal ma disrespect gaay foofu. So gaay ne dañ ma lifin.
Dañ laa lan?
Dañ ma expel si school bi, so waxuma la ko, so tey gaay ñu andi letter si kër bi.
Dañ laa ex lan?
Expel si school.
Expel si school bi, Awa mu ndaw, yow loolu kañ la, loolu naka la mën a demee? Just only benn problème bu ma wax nii, ne loolu am si ba pare yow sax la nga war a nekk si school bi di disrespect teacher yi, ñu nga xam ne ñoo laa jàngal.
Bi nekku first time.
Déedéet, mënuma understand loo maa wax nii de. Mënuma understand loo maa wax nii, nekkul benn yoon. Kon da ngaa demee boobu kañ la woon? Yow, you never tell me anything about this.
Because
Musuloo ma see wax dara.
Because
loolu kañ la xanaa ak last time bi nga ne bii nii just loolu ñu war laa expel, we can expel xanaa bind letter wala, because man I don't see anything. Fii duñ just def noonu like that.
Dañ ma bindaloon, waaye man joxuma la ko woon, so tey tam gaa ñu andi waat.
So yow dañ la bindal letter because of lu nga def noonu, disrespect boobu ak yow wala problème bu nga def si school bi. Te yow letter boobu noonu, you don't even give it to me. Te ma dëkk ak yow, nekk ak yow fii, ñu nekk sa papa, Awa mu ndaw. So yow ba tey, ba ñu last letter bu ñu la lifinal nii, ñoom ñu war la expel. Te léegi yow nga war maa di am sañ-sañ di ma call, maa ngi suma liggéeykaay. Nga maa call di ma wax naa ma i expel, i xama lan li. Yëfi yebaate yooyu ak yëfi xamante yooyu moo lan? Loolu kañ, yow kañ nga am suma fit ak yow kañ nga dofee noonu? Ñu war nga am, war a am letter si school bi. Loo xam ne is a warning letter.
Papa, Papa, defal
loo xam ne dañ ko war a jox sa parents yi. ma xam. Lu ma ne papa. Bu ma ne papa laa wax. Da ngaa naan teg noppi.
Nekkut big deal.
You know what is the meaning of expel? So dafa mel ni yow doo dem school, doo dem school. Si school boobu noonu.
Papa,
ba pare yow any school boo war a dem nii pour ñu war ko utal, foog ñu check sa background. Naka nga nekkee si beneen school soo ko sax duñ la jël.
Nekkut.
So yow sa life lan nga ko war a fi ne léegi?
Papa, nekkut big deal. School bi moom si
Soo ma ne papa, yow gi nga su nekkoon su ma nekkoon suma break time bi fii nii, su ma wàccee tey. Yow aw su ma wàccee tey, dinañ ko digale ma ne yow si kër bi. Yow ñu bëgg la lekk si kër, yow you never even tell me anything about this thing. Musuloo ma see wax dara. Yow Awa mu ndaw.
Papa, du big deal.
Ak yow man, tey bu ma ne ma wax, da ngaa noppi ma wax. Da ngaa noppi ma wax.
Waa ji ma indi leen fii nii pour ngeen leen jàng seen education, dimbale seen boppa. Awa mu ndaw, yow nga maa koo ma tey nothing. Ma ne war a nekk liggéeykaay nga maa wax yi fi expel si seen school. Your schooling, you are saying, your life, your future.
Papa, waaye man.
Awa mu ndaw, yow, you really disappoint me. Yow danga ma over disappoint. Yow danga ma di, yow fu ma la tegoon ak yow nu ma la téye woon, Awa mu ndaw. Nga nekk suma taawu jigéen. Awa mu ndaw. Ak lu ma def si yéen pour isi leen fii suma waa ji, suma hustle, suma anything, pour lan? Yéen seen future. Awa mu ndaw, yow, billahi wallahi taala, yow xool bu ma am si yéen ak ba du ma kitti kata ba lifin su nekkee ne yow lii nga maa fayee. Yow sa jàng nga ma naan di suma teacher nangam nii daf dama jógee di mu expel ma. Expel nga ma wax. You are talking about expel from the school.
Papa. Waaw, baal ma.
Awa mu ndaw, yow xaaral ba ma wàcce. Bii su bu ma ko nekk fii sax, suma coworker yaa ngi sax ñu ngi commencé di ma xool sax benn bët ak yi fi nii. Xam nga tubaab, waaye yow su ma wàccee rek, if I come to home today, yow dama laa paak, paak laa la, yow, ok, because jàngatuloo. Léegi expel nañ la. A letter boo xam ne ñoom dañ ko sign from seen school, ne la yow you have expelled from the school. That's good. Loolu baax na taw su ma ñëwee. Yow paak laa la def, soo yeboo sa paak maa ngi ñëw.
Dama dellu Gambia.
Corona wala lifin. Dama laa paak. Paak laa laa def suma waa ji ak fu ma mën a munti jaarale. Dinaa jaare yow ñu delloo la Gambia nga dem toog.
Waaye papa, lii du big deal.
Because jàngatuloo. Nekk lu doo demati school. Looy jàngati? Ah, lu foog ne lu ma katti katti, lu ma lifin yëpp is zero to you.
Waaye papa, man tooñu ma jànga boobu sax.
Those letters and lifin yow yu njëkk yi.
Papa, Papa, man tooñu ma jànga bi.
ma xam mun a xam naka laa mën a doxalee. Te ci soo ma tooñu ma jàccoo, du nga sa jooy yi, naa feexa yi nekk sa jooy yi lifin yi. Billaay wa, yow bi jooyeeguloo sax. Yow jooy yi defaguloo ko. Xaaral ba ma wàcc.
Waaye papa, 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 ndànka, prank la, prank la.
su ma wàccee.
Papa, lii prank la.
Lan, lan?
Prank.
Luy prank lan?
Wala, wala, prank.
Yow doomi xanaa di yow man yow. Yow gi nga dama dina gi nga. Gi nga su ma fekkee si kër gi nga ma dama lay palaan jombu. Yow xaaral. Billahi wallahi taala, lii de, waa baax na.
Waaw.
Waa palaan xam ngeen ko wax xama daal. Waa baax na.
Ok.
Billahi wallahi lii su nekkoon nii. Ah, waa baax na. Ok, bàyyi ma dem ko, man damaa dem dugg si.
Ok.
Maa ngi ñëw jël.
Ok.
Ok, waa baax na. Ok.
Yo, guys, do you hear what my dad say? Oh my God, I was like, wow. He was like, yo, dama laa delloo Gambia, yo. I was like, oh my God. You guys see, I take this risk to do this video, so make sure you guys like, comment, and subscribe and share my video. And you know, I hope you all enjoy the video. So I took this risk to do this video. You all hear that what my dad say. He was like, prank job. I don't know what he say. Like, yo, lii dama lii. Ngeen subscribe, ngeen like, ngeen comment, ngeen share ko. You all comment which video you guys wanna see next, and more bangers coming on the way. It's your girl, Baby Show.